Mani jigéen ñi, mani jigéen ñi, li fi dajale kilifa yi toog, xool leen tribune bi, imam yëpp ngi toog, assasis yëpp ngi toog, Tiwaawan ngi toog, Touba ngi toog, kër Cheikh na Cheikh Sadbo ngi toog, kër Baye Niass ngi toog, Thiès ngi toog, Alaaji Amat Baro ngi toog. Li ko waral mooy li ma njëkkee rek ci aaya bi yonent bi wax: laa fadla baynal arabi wal ajam ila bi taqwallah. Doomu diine moo woote, te diine ak pouvoir ñoo ànd te duñ tàqali ko mukk. Kii nag dafa tàllal loxoom ni tabaski gi lu ngeen gis? Waaye wu leen ma, waaye dégguma, waaye tabaski lu ngeen gis? Ceeb bi nag, diwlin nag, saabu nag, meew nag, asis nag, tàccu na loolu waay. Kooko woote moo tax buntu kër yëpp tëju. El Bachir, ci wàllu diine lay wax ak yow, ndax doomu diine nga. Kooku sa wet mooy ba Tafsir ma dikke Sekk. Tàccu leen ko waay sëriñ bi. Maamam lañu fayee jumaay Cenaba, mu war moom Cenaba, baayam sëriñ Ousseynou Khouda Seck di xalif général de Cenaba, mu ngi noonu toog sa wet. Tàccu leen waay sëriñ bi waay. Ki ci des nag Oustaz Arouna Ba, borom xam-xam bi, xale yi kenn réeratul. El Bachir wax na ma ni ma kii ba may tuut tànk maa ngi moom ba ci xam-xam yi ba tey ku ne dégg docteur en islam. Tàccu leen loolu waay. Ak kan? Ah, sëriñ Cheikh Ndiaye daa bàyyi, sëñ Mor Ndiaye daa bàyyi, borom xam-xam bi, borom ragal Yàlla gi, ma gën a toog. Ak kan? Ak kan? Ah, surtout Alaaji Ibrahima Sakho bi nag ma nga ne toog, imam Dame Sakho. Tàccu leen loolu, ma nga ne toog. Ak kan? Alaaji Pape Mor Gueye mi nga xam ne Thiénaba bu nee waaw ñu ne waaw, bu nee déet ñu ne déet. Tàccu leen loolu, mi ngi ne toog. Ak kan? Ak kan? Ak kan? Ak kan? Grand Serigne de Thiès, Tafsir Biram Gambi bu Alaaji Mansour, ma nga ne toog, borom xam-xam bi. Waaw, l'islam demu ko fenn, ma nga ne toog ci tribune ba. Kon bu l'islam bu wootee, l'islam wuyu. Ah, yéen ñi rek laay waxal, jigéen ñi. Ana Xadijatu bintu Xuwaylid, xam ngeen ko? Xadijatu xam ngeen ko? Moo nekkoon ak yonent bi, moo yéen ñii. Tàccu leen loolu. Xam.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di nuyu sama ñaari waajur, di sant, di sukkaat, di jébbalu ci sama sëriñ ba ma bàyyi sa kër ga, di sëñ Xaadim Diop, ndax doolay jën ndox. Bu ma jógee ci loolu, président, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu le mouvement Audit, di nuyu samay mbokk, samay xarit, samay dëkkandoo, di waa Cité Lamy, di wax ne monsieur le président, xam naa damay wax di waxaat rek lay doon, di wax ne jëmm ji ngeen di gis, nee naa leen jukkay gaynde Fatma bala yor. Su wax ji baree lool du ngeen ko ca gis, waaye su jëf ja baree lool, jëmm ji la muy El Bachir Gueye. Lu tax ma di ko wax? Parce que umpale woon leen ne sama waa koñ bee mën nañ ma seede. Président El Bachir bi mooy troisième fois bu ma ko gis. Ñëw na Cité Lamine, yabal fa ay ndaw, dellu siwaat, yabalaat fa ay ndaw. La troisième fois laa ko gis, mu ñëw indil ma 1 million. 1 million yooyu nag du lu ñuy paccoo, du lu ñuy séddale, du lu may jox samay mbokk, du lu may ginaaralee sama borom kër. Liggéey rek moo ñu tax a jóg. Keroog ba nga ñëwee sama kër, ne woon naa la jigéen ñu am jom nga ne, jigéen ñu nangoo liggéey nga ne, jigéen ju xam ni ñoo moom seen kër. Président ñi ngi ne li ma lay ñaan, damay profité di la ko ñaan rek, parce que ñu boot sama ginnaaw dafa bari lool. Président, bi nga ñëwee financé ñetti groupement nga ma financé, mais ñi nekk sama ginnaaw bari na lool. Wàcc nga fa coow lu bari, te ña nga fay wàcc ñëpp dara taxu leen a jóg di liggéey. Président, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax.
Ndeysaan.
Parce que Liggéey rek moo la tax a jóg.
Waaye may leen ko loxo waay.
Politico woowoon nit ñi si yëfi àdduna. Maa ngi jéggalu de.
Micro yi lañ soxla yii.
Voilà, donc woowul nit ñi si dara, liggéey rek moo ko tax a jóg, di jàppale jigéen ñi. Man nee naa la sama groupement xeebuñu dara. Ki ci gën a néew la day xëy di jaay omo, di def bëccëg 20. Donc ñun xeebuñu dara. Président, di la bàyyi loo xel encore bu baax jigéenu Cité Lamy. Xëy na bayow sa woyu tànk, waaye Cité Lamy ay jigéen ñu jàmbaara nga fa, ay jigéen ñu nangoo liggéey nga fa, ay jigéen ñu takkoo nga fa. Di la xamal ne jox nga ñu 1 million de, waaye bis boo fa dikkaatee, su ma ko doublewul, di nga fa fekk lu ko jege, ndax ñun incha Allahu rabbi, ndax ñun liggéey rek la ñu xam. Kon jàppale waat ñu bu baax a baax a baax. Maa ngi jéggalu si kàddu yi, gudd na parce que kàddu yi damaa bett, waaye maa ngi leen sant di leen gërëm, di jéggalu bu baax a baax.
Mooy sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur. Ñu ngi nuyu képp ku toog fii ci bâche bi, di nuyu suñu papa yi fi toog, di nuyu imam yi, di nuyu délégation bi ànd ak le président El Bachir. Président, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Kaay kaay.
Nga bàyyi ma téye.
Ñaar yi, ñaar yi na gën a kawe, bàyyi moon la, bàyyi. Jël ko ñaar yi, waxal.
Wax rek, na wax rek, na wax rek, na wax rek, dina baax, waxal.
Allez, dem.
Président, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Da nga koy téye bu baax.
Ñi ngi ànd ak suñu mouvement waa Jàmm Gën, muy jigéen ñu am jom, jigéen ñu nangoo liggéey, jigéen ñoo xam ne dañuy yeewu 6 heures du matin di tëdd guddi, lépp nag pour jàppale seeni jëkkër. Ñuy ay femmes de développement. Ñu ñëw fekk ci le président El Bachir muy dox ci développement. Ñoom nag ba ñuy débuté, débuté wuñu dara lu dul ak seen propre moyen. Dañ daan def seen cotisation 1000 francs, di teggi di jox seen ay morom, ñuy dem di daan seen ay doole. Ñu dem nag ba gisanteeg le président El Bachir, mu ñëw ne damay jàppale sama jigéen ñi, ndax ñoom ñooy xëy, ñooy guddee tëdd, ñoo nekk ci njaboot yi, ñoo nekk ci suñu borom kër yi. Kon président, ñu ngi lay remercier ci acte bu noble boobu nga ñu defal, parce que permettre na tey suñu groupement financé nañ plus de 25 femmes, te chaque mois dinañ defaat plus de 15 femmes si sa financement bi nga xamante ni jàppale nga ñu si. Buñ jógee ci loolu, ñuy ñëwaat di renouveler waat suñu engagement ci yow président. Di la wax nag boo ñu dolli waatee ñu jël, parce que ñii ay femmes de développement lañ, ay femmes d'entreprise lañ, te dañoo bëgg seen entreprise gën a yokk jëm ca kanam. Te loolu incha Allah teg nañ ko sa loxo, di la ñaanal boo tañu ay partenaires ak ay bailleurs yoo xamante ni dañu ñëw jàppale suñu jigéen ñi. Parce que dañ daan dem ci banques yi, te banques yi sonaloon nañu trop, mais yow nga ñëw jox ñu sa xaalis sans condition, sans intérêt, sans pression. Kon loolu mënuñu la ci fay.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bala maa wax nag, damay wax doole jën ndox, ndax Abu Amar xawaa may la moom doole boole ma ko boole ma ci dugg Sambaate, jox ma sama gëdd ci dugg Sambaate. Kon foo woote ñu wuy si la. Lépp loo def suba ba ngoon sa kon nga ko tàmbalee. Ñun boo ñu financé wul, boo ñu woo ñu jóg. Sa mbooloo nag seen jigéen, sa mbooloo ëpp na fii, parce que ñi lay xaar ba Yàlla tax dañ laa yàgg xaar démb. Dama mos a taxawal Thiès, da ngay bañ Dakar lay nekk, mais da nga naan guddi guddi Thiès. Ñun suñu fierté la. Bu nit ñi amoon ñu mel ni yow, waxuma la Thiès avancé, mais Sénégal ay avancé. Mais maa ngi jaajëfal bu baax a baax a baax. Maa ngi koy li nga boole muy lettre par lettre, appel union développement utile de Thiès. Thiès de mu ci gën a neex, ndax bu leen neexoon dindi Thiès. Thiès mënuñu laa fay. Foo woote dañ laa war a wuyu si, ndax foo yëkkatee sa loxo, Thiès a tax nga yëkkati. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di lay jaajëfal bu baax a baax. Financement yi ñuy jox gis nañ ko, ñu ngi ciy liggéey ñun sa waa koñ. Le 12 passé def nañ suñu premier versement, denc suñu revenu. Le 12 prochain dañuy def suñu deuxième versement. Xeebuñu ko, ñu ngi ciy liggéey. Te xam nga ñu ay liggéeykat lañu. Man lay booleeg nag boo xamante ne sama nijaay la, te audit rek ko ñor ba ma ko waxee ba tey, te yow rek lay xaar. Foo ko ñu jugal mu jóg. Mu ngi nii sama nijaay, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di la jaajëfal ci teewaay bi. Seen liggéey
Sa sant ñun jigéen Sampaate, ñun Bassirou ñu la deuxième ñu sampal suñu Sampaate. Bassirou de ñoo ngi koy ñaanal di ko sant, yal na sa jàmm yàgg béy. Dangaa juddoo ci Sampaate boole ko defar Sampaate. Su la neexoon sa kër gi nga dem ba ci digg àdduna dina ko fa daj te su boobaa kon dara, waaye sa loxo lool gudd na, kër gu ne sa loxo dem na fa. Ku la xamul it dégg na la, sa loxo dem na fu nekk. Ñoo ngi lay sant di la gërëm. Tax nga benn jigéen tëddatul di nelaw, jigéen ñaa ngi daan seen doole ndax yow dangaa ñëw jël sa 500 000 jox ñu, te boobu ba tey mbooloo mi toppaat suñu gannaaw bari na, ñëpp a ngi topp suñu gannaaw te soo ñu doon leen ñu jël. Yow li nga nekkee sa samp ci sa koñ nga ko njëkkee, hôpitalu Sampaate baa ngi nii, ci équipe bi nga tàmbalee, fu ne sa loxo dem na fa, fu ne sa loxo dem na fa, ku la déggul it gis na sa loxo. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Ku ne Basir yal na gudd fan, ku ne Amin yal na gudd fan. Yéen jigéen tàccu leen seen bopp, ndax bu ñëpp doon def comme Basir kon courant yi jeex. Basir fu mu ne woon waroon nañoo may jën rek te dañ ñoo war ñuy nappee, waaye war nañu ñuy nappee. Benn jigéen tëddatul tey di nelaw. Sampaate gépp nag nga yëg ak loo yëgul, kenn tëddatul di nelaw, te Sampaate yëpp ngi sa gannaaw, ñëpp a ngi ci sa gannaaw, ñëpp mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp a ngi ci gannaaw Basir. Foo woote heure boo ñu soxla ñun ñoo ngi sa gannaaw. Ñun ñaa ñun waa Sampaate ku mel ni yow la ñu bëggoon a am te am nañ ko. Yow la ñuy tiitaroo tey Sampaate, yow Bassirou Gueye yaay sunu sag, yow la ñuy tiitaroo, yaa tax ñu bokk, yaa tax ñëpp xam ñu. Gueye Ndioro yal na sa jàmm yàgg. Foo toog na nga tëdd xam ne loo nelaw nelaw sëñ Babacar Sy moo la teg loxo ak sa ñaanu waajur ak sa daaray baay ju baax ji xam ne ñun ñëpp fii la ñu dalee baax. Yal na la sa jàmm yàgg, yal na la Yàlla lafal cat. Yow Bassirou Gueye ca kaw ca kanam ci lu baax, ñun ñoo ngi sa gannaaw tey, ñoo ngi sa gannaaw ëllëg. Yow lañ doon seet, gis nañ la. Waajaa ngi, waa ji lañ doon seet te gis nañ ko. Bassirou ngi, waajaa ngi. Ñun waa Sampaate dañ lay sant di la bëggee. Man boo nee Sampaate rek ñu ne Bassirou Gueye. Léegi dañoo bokk te Sampaate bokkul woon, yaa ñi ci boole nag boole. Ñun Sampaate yow la ñuy sagoo, góor jigéen mag ndaw, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Keroog ba ngay ñëw daa fekkoon ma génn, waaye tey kenn jiitu ma fi. 4 heures laa pare taxaw di xaar di soññ nit ñi, ndax sa teraanga ak sa jom ak sa fula ak sa fayda nga nekkee ci Sampaate. Yow yaa dëkk Sampaate boole ko defar Sampaate. Waaye Basir yow ñoo la bëgg ñun waa Sampaate, jëmm jaa ngi kii ñoo ko bëgg. Yal na la Yàlla defal jàmm. Wa salaam.
Ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sangu sang yi. Maa ngi nuyu képp ku fi teew.
Waaye jëmm ji jar na ko.
Di nuyu sama papa yi, di nuyu sama yaay, di nuyu sama mag yi ak sama rakk yi. Di wax ci baatu Binta Faye, président groupement ànd liggéey doxal Sampaate. Su ma jugee ci loolu, ma ni Olof Njaay nee na soo gisul ni lu mu la def, daa fekk nam la defa tax. Ndax ñun jigéen ñi suñu ñemee, Basir moo ñu ñemeel. Ñun jigéen ñi suñu dooleel ci koñ bi, Basir moo ñu dooleel. Ndax doon na nit koo xam ne daa dikk ci Sampaate, mu ni dara ñëw ko lu dul mouvement ñi nga xam ne social lay dox. Yow nag boo dikkee fii ci Sampaate ngay dox ci social, dangaa yëggale yéene sa papa. Ndax sama yaay doon na ma wax, da doon def su génnee ci koñ bi, su nee Sampaate laa dëkk, dañ naan ko ah yow de dëkk nga foo xam ne fu baax, muy Ahmed Bassir Gueye. Kon na yow boo dikkee fii ci Sampaate, ñun ñëpp dañuy jàpp, dañuy bàyyi lépp lu ñu jàppoon daw sa ginnaaw. Ndax Gueye Ndioro yow mii yaa dox ci social, yaa fekk jéeg ñi toogoon nga leen jug leen ngeen liggéey. Yow yaa fekk man mii doonoon lawbe nga ni ma jugal nga liggéey, jugal nga dugg ci mouvement bi. Te ñun lawbe xamuñoo lu dul lekk naan tëdd, lekk lu neex naan ndox mu sedd ak wayaan. Mais yow yaa ñu ci génne de, yaa ñu ñeme, yaa ñu dooleel. Man nag sama wax nag bariwul, mais nag di la wax ne ñu ngi sa ginnaaw. Ñëw nga sunu koñ nga financé ñu, ñu ngi liggéey, def nañ sunu premier versement bërki démb la 5. Incha Allah di la wax ni bul tiit, bul ragal. Yow lépp loo ñu jox, bu dee dërëm la, dinañ ko tribal ba mu doon 5. Kon nag di leen wax ni maa ngi gërëm groupement Binta Faye ànd liggéey, di ci jiital Penda Fall, di ko teg ci loxo mu tegal ma ko ci loxo groupement yépp.
Di la wax ni ca kaw ca kanam, yal na la Yàlla may lu kawe sa njort. Di wax ni tamit lu duuf ci nag li xajul ci cin li, dañ koy dëxëñ ba beneen.
Tula mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di nuyu mon ami, mon frère El Bachir, di wax ni man Abdou Ndiaye laa tudd, dëkkuma Thiès. Yàlla ci coobareem ak ci mbaaxu président Macky Sall, man maay directeur formation et appui à l'insertion bu Agence d'assistance à la sécurité de proximité, muy ASP. Mais loolu indiwuma fi. Xombol laa dëkk, dama yëngatu ci développement ak ci lépp lu nga xamante ni luy jëmale gox kanam la. Mais loolu aussi indiwuma fi. Lu ma fi indi mooy pour assumer sama amitié ak sama fraternité ak sama frère El Bachir Gueye, muy sama xarit, ma di ko assumer. Alors damay wax rek ci ñaar. Bi ci njëkk mooy pour wax ni dëkk ci koñ, bokk koñ ba ak ku ñuy wax El Bachir Gueye, c'est une chance. Dëkk ci une ville, bokk ko ak ku ñuy wax El Bachir Gueye, c'est une chance. Bachir, vous êtes une fierté pour Thiès, vous êtes une fierté pour Sampathé, mais vous êtes une fierté pour le Sénégal, parce que li jafe ci réew mi mooy gis ku nga xamante ni Yàlla may na ko mu nangu ko partager ak les populations. Et je crois que on ne peut pas être plus fier que d'avoir un ami muy jàppale jigéen ñi, di jàppale jeunes yi, di jàppale ñi nga xamante ni ñooy néew di doole. Alors jigéen ñi mooy suñuy doole. Jigéen ñi, ku leen dimbali, Yàlla nga defal. Jigéen ñi, ku leen dimbali, diine nga defal, parce que ñoom ñoo yor kër yi, ñoom ñoo yor bureau yi, ñoom ñoo gën ci ñun góor ñi. Te loolu, je crois que jigéen boo jàppale fii rek, góor ñi nga jàppale, xale yi nga jàppale, parce que ñoom ñoo gën ci njaboot gi. Donc li ngay def nii, je pense que ni lu nit ñi war a gën a xam la, lu nit ñi gën a war a yaatal la, pour que Sénégalais bu ci nekk mën ci tiireewu exemple pour mën ko yaatal ci gox ba mu dëkk.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا مرشدا. وأصلي وأسلم على من بعث رحمة وللملة معضدا ولأدلة الرسل مؤكدا وللثقلين مهديا ومسددا، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam, fay leen ko waay.
Ma ne man Yàlla dafa dogal dama bari kersa, te dama rus, sama kersa dafa bari, te dama bari lu may rus, te xam naa ne kàddu gi ñu ma jox naa wax, jox ma ko ci gannaaw orateur yi nga xamante ne ñoo ma njëkk a jël kàddu. Xam naa ne pour ma wax lu tegu dana jafe, waaye lépp lu ma mën a wax rek ngeen jéggal ma ko. Damay wax ni képp ku ma déglu, Yàlla na nga gudd fan. Képp ku ma déglu, Yàlla na nga gudd fan, Yàlla na nga wér. Waaye ku ma dégluwul nag, Yàlla na nga gudd fan, waaye nag bu ma sañoon nga déglu ma. Dama leen di wax ne kàddu gi ma yëkkati, nuyoo bi nga xamante ne moom laay jël di ko nuyoo mbokk yi nga xamante ne ñoo fi teew, maa ngi jiital ci nuyoo bi sunu mag, sunu doomu baay, sunu doomu ndey, sunu xarit, muy Ceerno Mouhamadul Amin Gueye al Khalifa, di sunu xalifa baay Oustaz Ahmad Gueye rahmatullahi alayhi. Di nuyu xadara bi yépp, maa ngi leen di nuyu, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn. Di nuyu bu baax sunu yaay yi nga xamante ne ñoo nekk ci kër gi, muy sunu yaay Marema Jaañ ak sunu yaay Soxna Xalimatu Jéey. Toogee këru diine yépp te toog nañ fi, muy Sëriñ ma dikke Sekk mi nga xamante ne moo jóge ca Cana ba, ca xadara ba, ca xalifa ba. Kon bu fi teewee, nuyoo këru diine yépp, Teg naa ko sa loxo sëriñ bi, nga nuyul ma ko ñëpp.
Cheikh Ndiaye Dabaye.
Ak Serigne Cheikh Ndiaye Dabaye.
Imam Dame Sakho.
Imam Dame Sakho bu fi teewee, famille sunu kër maam Seydil Hadji Malick yëpp teew nañu fi, ndax nag maam Iliman Sakho muqaddam Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu la.
Grand Serigne de Thiès.
Grand Serigne de Thiès bu fi teewee, surtout maam Biram Gambi.
Waaw, walay mbay.
Ñëpp teew nañ fi, kon nag ma nuyu ko, ziyaara ko bu baax.
Sa wàccuwaay mbay.
Sëñ Khalifa Dieye mii nga xamante ne sunu doomu ndey la, sunu xarit la, moom itam ma nuyu ko, ziyaara ko. Seen góor a si di kenn ci koñ bi, maa ngi koy nuyu, di ko ziyaara, di ko ñaanal yal na ko Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam. Ma ne Bachir, li ma bëgg yéen ñi nga xamante ne yéen a jàng, firil leen ma tur bi ba noppi ma doog a jàll. Bachir lan lay tekki? Bachir mooy kan? Mooy ki fekk nit ñi nekk ci jàqare, nekk ci xat-xat, nekk ci tiis, am problème guddi ak bëccëg, Yàlla andi ko mu ñëw war a régler problème yeeg solution yi. Kooku mooy Bachir. Di leen wax ni nag ndagam ñi nekk ca wolukaay ba ñoo daanu ca teen ba, astumaak ñi nekk ca pind ba. Ma ne wolukaay ba ña ca nekk bu ñu taa daanoo ci biir teen bi, ñi nekk ca pind ma lu ñuy xaar? Ndagam ñi nga xamante ne ñoo xamul Bachir, wala buñ ko xamee yàggul, ñoo ko mën a sopp, ñoo ko mën a bëgg, ñoo ko mën a fonk, ñoo mën a rey seen bopp ci moom, astumaak ñin ñi nga xamante ne ñoo bokk ak moom, ñoo ko xam, ñoo ko maanaam ñoo yarandoo, ñoo ko xam démb balaa tey. Képp kuy jàngkat xam naa ne xam nga ko. Dafay def tournée di déglu ñuy jàng alquran, fu ne mu dugg fa, waaye fu mu ñëw fu ne bu fa dégloo ni dégg guma alquran. Bi mu dugg see Thiès, Oustaz Ahmad Gueye jàng alquran ni léegi laa soog a dégg alquran.
Wallaay wallaay.
Dama ne leen xaayaan ku dégg séeréer booy jox kaddu, joxal kaddu borom kaddu mu wax la loo mën a dégg.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sampaate gi ñu fekk si, di nuyu bépp membre audit fii, di nuyu président audit, di nuyu ñëpp daal. Man Soxna Diouf, présidente audit bu R100, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen xamal ni xëy na suñu digganteeg président Bachir yàggagul. Tey ji la ñuy doog am weer, ñooy septième cellule bi mu sampal keroog fële ci R100. Ñun nag dañuy ay jigéen ñoo xamante ni bii ñun waa jigéen R100, ku ci nekk boo xëyee yaa ngi daan sa doole. Ñii ngi ci omo ba, ñii ngi jaay seen gerte, ñii ngi yore seeni table di jaay. El Bachir nag bañ nee dafa am kuy financé, bañ ñu ko waxee ñun ñii xawoon nañu découragé, wante ba mu ñëwee ba seet suñu xam nañu lim ñu wax ñëpp dëgg la. Ñoo ngi koy ñaanal nag gudd fan ak wér, ndax moom mi jël alalam xamuñu ñëw jox ñu ko, laajuñu caution, laajuñu dara, laajuñu garantie. Ñoo ngi koy xamal ni ko nag ñu duñ ko rusloo bu soobee Yàlla. Ñun waa R100 fa seen wuñ ko rusloo, te am na ñeneen jigéen ñoo xam ni dañoo ànd ak man sax, ñu ma invité leen pour ñu ñëw xool si, bëgg di xaar El Bachir nag moom tam pour mu financer leen ak ay xale yi nekk suñu koñ ba. Léegi nag maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, ndax bañ wax gën a guddee am. Jërëjëf.
Nuyu sama invité yi, di nuyu jigéen ñëpp, di nuyu sama président. Ah ok, di nuyu sama président, di ko gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla li mu bëgg moo ko xam, yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed sangu sang yi sallallahu alayhi wa sallam, barke waajuram yi. Maa ngi sant Yàlla bu baax nag, di wax ci cellule Sampaate 2, di nuyu sama jigéen yi ma àndal, di leen gërëm ci taxawaay bi boobu ba léegi nii ñu ngi xaar jour bi nii, di ñaan Yàlla, Yàlla eggal ñu ci jàmm ak salaam. Di sant xale yi bu baax a baax, gis naa seen liggéey, taxawaay bi rafet na. Maa ngi sant sama président bu baax a baax a baax, ndax nee na jigéen ñi yeewu leen. Nee naa ko su ma la xamoon bu yàgg, xamoon naa ko sax bu yàgg, ndax ñoo dëkk Sampaate, waaye ba may danti danti ci camion yi di dugg ci express bi di dem, bu doon bii la kon macha Allah, sama cat ak sama catu morom, sama immeuble yaa ngi taxaw, ndax man liggéey rek laa xam, xaw ma daray caaxaan. Ku ma àndal nag maa ngi lay ñaax ngay liggéey, parce que gis nañu koo xamante ne nii nit bu baax la. Nee naa ko gay, yow boo socialul, yow boo jàppalewul, kenn du social, kenn du jàppale. Li ma lay wax rek chaque jour, yow si deret la, si ween la, yow boo socialul gay doo kenn du social. Nit bu baax, nitu daara. Nee naa ko heure bu ñu demee cellule rek, su ma ñëwee damay defaat ñàngat, ndax yaram macha Allah ak dalam ak teeyam.
Bachir du tànqam lu kenn, Bachir lépp mu ngi foofu noonu. Kon ñun amuñu fayam, ñoo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci cellule Sampaate 2. Bu loolu weesoo, El Bachir ñëw na foofu, mu financé ñu, jigéen ñëpp takku. Li may wax rek, financé nañu 25 femmes. Incha Allah rabbi, le 13 bi la ñuy ñëw, ñu xoolaat, ñu financé waat yeneen 15 femmes ba weer bi dee, ñu defar ñeneen ñi ci des yëpp. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm ci teewaay bi, di gërëm sama jigéenu fii nii, di gërëm ñëpp. Ñuy ñaanal suñu président bi ci kaw ci kanam ci la baax. Travailler chaque jour, travailler toujours, travailler encore, travailler, ndaxte li ñu bëggoon gis nañ ko, li ñu doon seet gis nañ ko. Président lañ doon seet, ku baax, ku dal, ku réglé boppam, ku bëgg ñëpp nag, uuf ñëpp, xeebul kenn. Maa ngi sant daal, maa ngi gërëm, parce que mu ngi guddi te heure bi jot na. Wasalaam.
Allah qardan hasanan. Quiconque prête à Allah de bonne grâce, fa yudaa'ifu lahu ad'aafan kathira. Il le lui rendra multiplier plusieurs fois. Soyons attentifs à l'intérêt collectif et laissons de côté nos passions démesurées. Le patriotisme, la citoyenneté, le bien-être, la liberté, la vertu, telles sont les qualités axiales autour desquelles nous devrons tous nous unir et ne jamais prêter le flanc à une dissension ou discorde émanant de Satan ou de ses maudits disciples. Wa'tasimu bihablillahi jami'an et cramponnez-vous tous ensemble au habl, c'est-à-dire câble d'Allah. Wala tafarraqu, et ne soyez pas divisés. Mais toutefois, Audi ne compte pas en rester là et compte assurer une couverture médicale dans les mutuelles de santé à 100 nécessités, voire plus, et planifier à l'occasion des consultations gratuites et des journées de dépistage contre les cancers de sein et du col de l'utérus. Et toujours dans le cadre de la solidarité, l'audit social compte encore mobiliser d'autres fonds en vue de distribuer bientôt des dons de fournitures au profit des jeunes élèves démunis, dans l'optique de leur bien assurer une bonne rentrée de classe. Donc di wax ne activités yi bëri na, li nga xamante ni moom lay audit di bëgg a def bëri na. Pour bañ mu gudd trop, yi lañ ci mën a lim. May woo waa Thiès yëpp encore une fois, ñu ñëw jàpp ci liggéey bi. Liggéey bi nag nekkul liggéey bu yomb. Liggéey la boo xamante ni ñëpp ci war a def seen loxo. Thiès dafa yàgg souffrir plus de 20 ans wala sax 30 ans. Waa Thiès sonn, sonn boo xam ne mënuñu xam fu mu jógee. Sonn ci ay këral politique, bu tey kii ànd, bu subaa ñu tàqali ko, bu subaa ñu saagante, bu subaa ñu xeex. Ñun dañ ne loolu Thiès doy na. Li ñu bëgg moom mooy yëkkati Thiès. Te pour ñu yëkkati Thiès, ñëpp xam nañ ni tey jii dara mënul yëkkati Thiès lu dul développement communautaire, comme ni ma koy waxee chaque fois. Te développement communautaire mi ngi commencé ci base bi. Te base bi tey jii ñëpp xam nañ feebaru Sénégal, xam nañ feebaru Thiès. Comme on a l'habitude de le dire, Sénégal c'est un pays pauvre, fortement endetté. Dëkk bu mel noonu nag, PIB bi ñëpp xam nañ ni amul doole. À telle enseigne que suñu toogee di xaar état yi wala ñu toog di xaar suñu maire yi, day gën a métti. Moo tax may woo waa Thiès yëpp ñu ñëw dugal seen loxo ci yëf yi. Bu ko defee ñu mën a suqali suñu gox. Li fi jigéen ñi wax yëpp nag dégg naa ko. May remercier waat ces braves femmes, mais en partie présidente cellule yi ak ñi fi jël parole ñëpp. Tey jii rëccuwuñ, audit rëccuwul lu mu leen financé. Gis nañ seen liggéey bu baax a baax a baax a baax. Te comme li ma waxoon rek au départ, amul benn cellule boo xam ne financé nañ ko loolu mi ngi yokk ci ay nit, di yokk ci ni muy fluctuer alal bi. Loolu dafa ne nañ ko fekk fañ ko fekkoon, dolli waatal, incha Allah. Donc pour bañ a guddal, guddi na. May remercier waat ñëpp, di wax comme ni ma ko waxee sànq ci discours bi en français, croissance inclusive bi nga xamante ne tey jii moo ñu mën a génnee ci ndóol bi ñu nekk.
Nga xam dañ koy commencer ci base bi. Bu kenn xeeb la nga doon. Ki yor compagnie wala ki yor entreprise gerte caafam, bu mu ko xeeb. Entreprise gerte caaf boobu mën na dem ba nekk usine. Ñun ñëpp nañ boole suñu doole, nañ boole suñu kàttan, nañ boole suñuy xel. Loolu yëpp suñu ko boolee dafay jur dara. Ñu am conviction bu dëgër kenn mbir yi kenn duñu ko génneel, kenn duñu ci génnee, ñun ñoo ci génne suñu bopp. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yàlla du wàcc di xeexal benn peuple dara loolu peuple lu mu xeexal boppam.
Wallahi alazim.
Ci loolu mooy profité bëgg a daaneel sama beneen discours boo xamante ni dama ci sama xarit yu bari ñi ay diplomate comme man yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, ku mel ni Mouhamed Ndiaye nekk ci ambassade ba, ak ñeneen ñu mel ni ñoom Momar Lo nekk ci ambassade Arabie Saoudite, ak ñeneen, ak samay xarit intellectuel ñu mel ni Fall, Modou Fall, professeur à l'université, di ku mel ni Harouna Ba, ku mel ni sëñ Madické, ñooñu ñëpp métti lu tey jii gis ngeen li ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. May wax ni tey dafa toll bu ñu provoqué diine, ñu tontu ko ci xel, ñu bañ di topp piège yi ñu tubaab yi di yàgg piège. Ku politique ba daanu rek bëgg a yéeg wax dara ci yonent bi, ñëpp jóg da ay antat nga xamul ñu ne terroriste yi la commencé dugg daal l'islam, fekk na moom code de popularité rek lay wut mu yokk. Moo tax tey moo bëggoon tuuti def benn tontu bu ndaw pour béggalee ko ñi nga xam ne ñi ngi ma ciy xaar boobu ba léegi, en partie ñi nga xam ne c'est des diplomates ci ambassade arabe yi nekk fii au Sénégal. Donc alhamdulillahi alladi zayyana qulubi awliyaihi bi anwar wifaq wa saqa asrara ahibaihi sharaban ladida mazaq wa alzama qulub alxaaifina alwajla wal ishfaq wala ya'lamu insana fi ayi dawawini kutib wala fi ay fariqayni saaq ala almalik alxallaq. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ilahun azza man i'tazza bihi fala yudam wa dhalla man takabbara an amrihi wa laqiya al-atham. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu khatimu anbiyaihi wa sayyidu asfiyaihi almakhsus bil maqami almahmud fi al-yawm al-mashhud alladhi jumi'a fihi al-anbiya tahta liwaihi. Ayatu ahmada la tuhadd li wasifin walaw annahu umli wa aasha dahura. Bushraakum ya ummatul muxtaar fi yawmi alqiyamati jannatan wa harira. Fuddiltum haqqan bi ashrafil mursal xayrul bariyati baarin wa hadura. Salli alayhi allahu rabbi daima ma daamat dunya wa zaada kathira. Donc shukran li Macron, merci Macron. Macron, shukran bi fadlika tawahadat al-yawma raayat al-muslimin. Macron, merci. C'est grâce à vous que les musulmans se sont tous unis aujourd'hui. بفضلك بدا العالم أجمع يقرأ ويتعرف على نبينا صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alayhi wa sallam.
C'est grâce à toi que le monde entier est en train de s'informer sur notre noble prophète Mohammed, paix et salut sur lui. عشت في فرنسا لسنوات طويلة، تعلمت في جامعة العربية، لكن مقارنة باللغة الفرنسية مع الأساسية العربية كثنائي اللغة. J'ai vécu en France pendant de longues années. J'ai étudié dans les facultés arabes, mais toujours en bilingue avec la langue française, que nous aimons aussi par-dessus tout. بالإضافة إلى تعليمنا المدرسي ونظام التعليم في السنغال المتأثر بالمستعمرة السابقة الفرنسية القائم على لغة مولير بدقة. En plus de notre enseignement et système éducatif au Sénégal, influencé par l'ancienne colonie que vous êtes et basé scrupuleusement à la langue de Molière. وعرفت أصدقاء فرنسيين رائعين et j'ai connu des Français extraordinaires. ليست هذه فرنسا التي أعرفها وعشت فيها. Ce n'est pas cette France que j'ai connue et dans laquelle j'ai vécu. فرنسا الآن تبدل قيمها الحرية، العدالة، الإخوة التي أسست عليها. Aujourd'hui, la France a changé ses valeurs de la liberté, égalité et fraternité sur lesquelles elle s'est fondée. تعلمنا أن حرية التعبير تقف عند حدود الآخرين. On a appris que la liberté d'expression S'arrête à la frontière de celle des autres. فما بالكم عندما تتجاوزون حدود حرية التعبير وتستفزون مشاعر أكثر من مليار شخص في العالم تحت حجة حرية التعبير؟ Qu'en est-il alors quand on dépasse les limites de la liberté d'expression et que vous provoquez le sentiment de plus de 2 milliards de musulmans à travers le monde sous le prétexte de la liberté d'expression? نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم نحبه ونحفظه في قلوبنا. Nous aimons et nous chérissons dans nos cœurs notre noble prophète. Que Dieu le bénisse et lui accorde le salut.
Amin, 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 amin.
ولن ينال منه رسم كاريكاتور سخيف لا يعبر إلا عن حقد من رسمه، car rien ne le touchera, même une caricature ridicule qui ne fait que refléter la haine de celui qui l'a dessinée. تعرفون لماذا نحب رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم؟
عليه وسلم.
Savez-vous pourquoi nous aimons notre noble prophète Mohammed, paix et salut sur lui? لأنه كان رسولا عظيم الأخلاق. قال فيه الله تعالى في القرآن الكريم: وإنك لعلى خلق عظيم. Parce qu'il était un messager d'une grande morale, comme Allah l'a décrit dans le Coran. Tu es moralement très noble. ولأنه كان رسولا يوصينا في سيرته النبوية. Nous l'aimons parce qu'il nous a recommandé أن نعطي من حرمنا. Donne à celui qui t'a privé. ونعفو عمن ظلمنا. Pardonne à celui qui a été injuste envers toi. ونصل من قطعنا. Renoue avec celui qui a rompu avec toi. نحبه لأنه قال لنا منذ 14 قرن. Nous l'aimons parce qu'il nous a dit il y a 14 siècles: إنه لا يؤمن أحدنا حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Aucun d'entre vous n'est véritable croyant tant qu'il n'aimera pas pour son frère ce qu'il aime pour lui-même. لماذا عندما يهان يهودي ينهم من أهانه بمعاداة السامية؟ Pourquoi est-ce que quand un juif est offensé, on accuse l'offenseur d'antisémitisme? ولماذا عندما يحتقر رجل ملون ينهم من يحتقره بالعنصرية؟ Pourquoi celui qui méprise un homme de couleur est accusé de racisme? ثم عندما يهان نبينا الكريم وتعلق الرسوم المسيئة له على بناية حكومية لتحدي مشاعر كل المسلمين في فرنسا والعالم، يسمون ذلك حرية التعبير. Mais quand l'offense est faite à notre noble prophète et que des caricatures injurieuses sont accrochées à un bâtiment gouvernemental pour défier les sentiments de tous les musulmans en France et dans le monde, on appelle ça liberté d'expression. رسولنا لا يضره نقد الناقدين ولا شتم الشاتمين. Ni les critiques, ni les injures pourront porter atteinte à notre prophète.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Et je vais conclure en citant un intellectuel français contemporain, pourtant de conviction athéiste et que j'aime beaucoup, et qui m'a fait aimer la littérature française et la philosophie occidentale. Il m'inspire tant pour avoir élaboré la méthode de la complexité, c'est-à-dire de confronter des idées qui, au lieu de s'opposer entre les unes avec les autres, entrent en dynamique les unes avec les autres. Ce qui me paraît important dans la pensée d'Edgar Morin et dans son expression, qui n'est d'ailleurs pas simple, puisqu'il est lié à la question de la complexité, c'est que pour ce que j'en connais, elle s'entoure en effet d'un certain consensus, même si certains pourront critiquer telle ou telle position politique ou philosophique. Cela est dit, à mon avis, qu'en abordant son pensée, on entre immédiatement en contact avec l'universel. Je veux dire par là que votre parole est perçue comme l'expression de l'universel, dont elle accepte les diversités avec une attitude toujours respectueuse. Et en ces termes, il disait, et je le cite: Qu'est-ce que l'autre? C'est celui qui est à la fois différent de soi et semblable à soi. Il est semblable à soi par la capacité à aimer, à avoir peur, à souffrir, à être heureux. Et en même temps, il est différent par sa singularité personnelle, par sa culture, par sa croyance. Respecter la différence tout en reconnaissant que l'autre est comme soi, c'est cela qui est nécessaire. À ne voir que sa différence, on ne voit pas que l'autre est comme nous. Et à vouloir le réduire à soi-même, on perd son originalité. Je vous remercie de votre attention et bonsoir tout le monde. Salam alaikum.